Doore xibaar yi ak kenn ku ñàkk bakkanam, ñett ci ay gaañu gaañu yu méttee métti bi nanguk accident bi nga xam ni moom moo am ci VDN 3 bi booy tolloog nag rond point Gàddaay démb nag bi 23h jotee. Loolee nag ca la daal di amee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam nag daal di nañ koy am, ñaari moto ñoo daal di laale, kenn ki nag ci sens interdit la daal di jaar. Yooyu les blessures, sapeur pompiers yi daal dinañ leen di rawale ci benn structure sanitaire. Dañuy wax ci leneen. Ginnaaw nag biñ ko daal di dugalaatee ci liste électorale yi, ñii di waa DGE nag daal di nañuy lànkal mandataire Ousmane Sonko ci mu jot fiche parrainage am. Kookee nag di naqarlu bu baax a baax mbir mu ni mel. Ayib Daffé, li mooy ay kàddoom.
Fa demee, dañu bañal nag ñu dugg ci biir DGE, Direction générale des élections, baare bunt bi. Ay policiers ñoo fa newoon, ñu jox leen ay ordre ne ñii bu ñu dugg. Te lu ñu gën a jaaxal, prétexte bu ñu joxe, ñu ne Direction générale des élections tey nga xam ne jeudi le jour ouvrable la, horaire yi ñu fa dem horaire ouvrable, ouverture la woon, ubbeeku woon na. Ñu ne tey Direction générale des élections du recevoir kenn, alors que gis nañ ñuy dugg di génn ci biir Direction générale des élections, nekkuñu férié. Te Direction générale des élections, suñ koy fàttaliku, moom si boppam moo jël ndogal, ministre bi moo jël arrêté le 25 septembre ne nit ñi ñëw leen jël si seen fiche de collecte de parrainage candidat à la candidature. Direction générale des élections daf communiqué jégal ko candidat à la candidature yi. Donc tey gisuma lan moo tee ñu recevoir ñi wax ak ñun, ñu jox ñu suñu fiche de collecte de parrainage, puisque am nañ benn décision de justice boo xam ne jox na dëgg le candidat Ousmane Sonko. Mu doon lu graaw loo xam ne lu doy waar loo xam ne en tout cas ñun duñ ko nangu. Ñun nañu delluwaat DGE pour réclamer suñu fiche.
Mu nekkoon Ayib Daffé, nekk nag mandataire Ousmane Sonko, di naqarlu bu baax a baax mbir mi nga xam ni daal dinay xew foofee ca Direction générale des élections. Ñu wax ci leneen ak nappkat yoo nga xam ne ñoo nekkee foofee ca géej Ndar ak chômage bu tar bi nga xam ni moom la ñu daal di nekkee. Li ko waral nag moom mooy lànk gi nga xam ni Mauritaniens yi daal dinañ koy lànk ci jox leen licence de pêche ci gratuitement. Loolee nag tax ba ñuy interpeller président Macky Sall ngir mu saafara bi la jafe-jafe. Nañu leen teewlu.
Si protocole bi pour 2024, mais boobu ba léegi ñoo ngi toog, mënuñu nappi. Léegi nag ñu bëggoon waxtaan ak président de la République pour mu jàppale nu, ndax licence bi gratuite la woon, mais léegi dafa am fay. Te boobu ba léegi moo li noo ngi toog liggéeyuñu. Licence de pêche bu amulee si Ndar, Sénégal yëpp moo koy yëg. Xale yi gis nga bu ñu toogee te liggéeyuñu, lu nekk capable nañu pour man ko def.
Président, licence bi da nga nu ko fayal depuis 2020. Suñ nee la mën nañu génn xaalis pour collecte fii si Saint-Louis, buñ la ko waxee mbir mi dana dem foo xam ne dana sore. Te boobaa nit ñi ñoo ngi souffrir, xale yi ñoo ngi dem clandestin. Te li ko mën rek la yëpp mooy ñu joxe licence bi, gaal yi mën nekk si activité liggéey.
Mu nekkoon nappkat yi nga xam ni ñoom ñoo féetee foofee ca Ndar Géej di naqarlu bu baax ñàkk licence de pêche gi nga xam ne nag daal dinañ koy ñàkk ba mu yóbbee leen ci chômage bu tar. Ñu wax ci leneen ci mbirum agriculture ak liggéeykat yi nga xam ñoo nekk ci corps gras. Ñoom nag ña ngay dànkaafu ñi nga xam ni ñoom ñooy nguur gi ci campagne agricole bi nga xam ne moom la ñu daal di jëm, di woo Samba Ndiobène Ka bi nga xam ni moom moo ŋànk wàllum ministère de l'Agriculture ngir mu daal di xool li nga xamante ni moom la mbir appliquer règlement yi ci boobu le secteur. Mbaye Ndiaye moo yore kàddu ga.
Campagne bi nga xam ne am na daaw ci bonaay bu mu bon, te loolu bu amaatee ren du jikk Sonacos, du jikk Sonacos. Gerte gi dañuy déclarer chaque fois ci campagne bi jeexee, ñu gaaw déclarer tonnage boo xam ne dinañu dem ba campagne bi jeex, kenn du gis fu gerte gi aw. Parce que mënuñu wax ci Sénégal 1 600 000 tonnes, te bi ñu xoolee ci chiffre officiel yi génn ci nga xam ne mooy les canaux officiels du gouvernement, ñu ne li ñu exporté ci 200 000 tonnes lay toll. Sonacos bi ëpp lum jënd ci huiliers yëpp 23 000 tonnes amu ko. Léegi genn gerte gi li des, ñun boobu laaj la ñuy laaj. Te loolu waxoon nañ ko daaw, ñun ñu taxaw weddi ko. Ren tamit weddi nañ ko te gisaguñ ko fi indi leneen. Réew mi kenn gisu fa gerte goo yey. Donc loolu moom mooy dëgg. Donc yooyu ñuy annoncé moom la ñu war a bàyyi. Su ko defee ñu wax li nga xam ne moo am ci dëkk bi, ñu jël ay mesures, respecté accord bi nga xam ne am nañ ko ñi seexoon filière bi yépp. Su ko defee Ñi koy jaay ñu jënd ko ci ñoom prix bu baax, loolu amul benn problème pour ñun. Su ko defee ñu génn semence denc ko, parce que ku ne gis na ne baykat yi jaay nañ gerte prix bu baax de, mais ren gerte gu baax ku ko jënd, jënd nga ko lu ëpp 1000 francs, te loolu moo ko indi. Te jënd gerte kilo 1000 francs, ku ne xam na ne loolu métti na ci ñëpp. Loolu conséquence mooy lépp a yokk. Donc loolu lañ gën a attirer attention nguur gi ren, surtout ak ministre bu bees bi.
Mu nekkoon Mbaye Ndiaye, nekk secrétaire général adjoint bu liggéeykatu corps gras yi. Ñu wax ci mbirum foncier ak zone des Niayes bi nga xam ne nag autoroute bi jógee Dakar jaar Tivaouane wutali foofee ca Saint-Louis nag fa lay jaar, mu toll nag ci 200 hectares. Ñooñee nag li ñuy daal di xamle moom mooy dañu bëgg ñu délocaliser boobu le tracé ngir mën ko jaarale feneen, ñoom ñu mën a daal di protéger seeni ay tool. Nañu leen teewlu.
60 % de la production nationale, maanaam 100 boo jël, 60 bi yëpp zone des Niayes moo koy dundal Sénégal. Plus de 8 milliards de francs dañ koy génnee zone des Niayes. Kon donc ñi ngi pare pour faagaagal ko. Liñ si gën a dolli ci li nga xam ne ñun moo ñu concerné fii Kayar, superficie boobu nga xam ne moom la tëli bi war a jël, loolu mi ngi toll ci 18 kilomètres. 18 kilomètres yooyu soo koy xayma mi ngi war a toll ci 200 hectares. Booy xool 600 personnes, 600 nit lu mu moyenne bi ñoo ciy liggéey. Ñu ne superficie bi ngay béy, gàncax ba nga ko béy kese la ñuy natt, te natt bi teguñ ko ci yoon. Par exemple benn garabu limon ñu ne 11 000 francs lañ koy fay, loolu jaadu na? Nit dina ñëw fii ngeen wax ko li mu am, mu crise daanu fii dee. Tëli bi nañ ko déclassé, ñu yóbbu ko feneen.
Nan lank loolu. Kon nañu wax autoroute à péage bi, mais nañu wax pôle bi nga xam ne dugg na Diender te xamuñu fan la ne.
8 waxtu toftal 8 4 simili, fii la ñuy ndar keppe xibaar yi. Dañuy tàbbi ci li nga xam ne nag moom mooy xibaar yi bitim réew, ànd ceeg suñu naataango Moussa Thiam. Nis kis lañ leen koy dégtal. Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Li ci gën a fës, Maam Khalifa, bokk na ci réewum Niger la ñuy wutali. Ña nga xam ne ñooy junte ba fa nekk nag, di soldaar ya nga xam ne ñoo amaloon coup d'état ba jële fa ki nga xam ne moo di Mohamed Bazoum. Ñoom nag dañoo xam le ni kii nga xam ne mooy Mohamed Bazoum, fa nga xam ne fa lañ ko yóbbu ci résidence surveillée ba mu nekk nag, da doon def li nga xam ne mooy tentative pour évader. Loolu yi nag mel na ni nag dafa sottiwul. Loolu la ko waral, ñoom joxe nañ ay explication yi wane ni ci téléphone bu mu doon jokkoo kenn ci ay jegeñaaleem. Loolu yi ca lañ mën a xamee, ca lañ xamee ni moom mii da doon amal li nga xam ne mooy ak rëcc ca nga fa nga xam ne fa lañ ko teg ca résidence surveillée ba mu nekk, moom ancien président bu Niger boobu di Mohamed Bazoum. Loolu yi nag waral moom ñu confisquer téléphone am boobu, waaye yóbbu ko ci beneen barab, séparé ko ak ki nga xam ne mooy soxnaam ak doomam. Moom Mohamed Bazoum, ña xam le loolu nag mooy soldaar ya nga xam ne ñoo nekkandi foofee ca nguur ga ca réewum Niger. Bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Amérique. Ki nga xam ni moo di président ba di Joe Biden mi ngi xamle ni lépp loo xamante ne ni jëm na ci ak ndimbal goo xam ne war naa mën a dem ci réewum Ukraine ak Israël, da ko doon taxaw di ko plaider ca kanamu Amérique nag, foofee ca kanamu congrès ba nga xam ni fa la ko doon plaider ngir mën a dimbali ñaari réew yooyu ci jafe-jafe yi nga xam ni ña ngi koy jàmmaarloo ci jamono ji ci wàllu guerre yi nga xam ne ña nga ca. Moom Biden nag annoncé na discours boobu ci kanamu ñi nga xam ne ñooy congrès bu États-Unis. Dañuy wutali réewum Maroc nag, gannaaw bi nga xamante ne ni dakkaloon nañ diggante jëflante ci seen diggante ak réewum France ci wàllu diplomatie. Mel na ni nag ki nga xam ni moo di royaume chérifim bi nga xam ni mooy Mohammed VI jëlaat na ab dogal ci alxames ji nag di 19 octobre, ubbiwaat ambassadeur am bi nga xamante ne ni moo koy teewal foofee ca réewum France. Nommé na ko niki démb, mu war a ubbiwaat lépp lu jëm ci seen jëflante, ci seen relation diplomate entre France ak Maroc. Loolu yi, Xalifa, di li gën a fës ci xabaaru bitim réew yi. Ñu bàyyi ñu des ñu wéy ci li des ci mbaa jàmm nga fanaan.
Moussa Thiam di ko jaajëfal bu baax. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi dañuy.